Mbokki internetu MPROD TV, tey jëmm ju mystique la ñu fekk si, muy sëñ Abdou Lahad Sylla. War naa koo laaj jamono ji ci décédé ji nga xamante ni ndaw ñi ñu ngi koy décédé actuellement, lan moo xew Sénégal? Mu ne ma kaay ma leeral la. Xanaa xamoo am na sarax boo xamante ni ku ko def gudd fan. Dinaa ko laaj sarax boobu fa lan la. Jëmm ju mën a faj la, bokk na ci xeeti feebar yi nga xamante ni sonal na doomu aadama yi. Kii daf koy faj ba mu wér, mais xam-xam bi Yàlla def ci moom tamit tey war nañ cee leeral. Sëriñ Abdou Lahad Sylla, dinaa laaj politique. Pourtant ñu bëri ñi ngi wër di ndab nabi te nee nga ma duñu sax yegg deuxième tour bay nekk président. Dinaa laaj ñooñu ñan la. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Wally Seck tamit am na loo xamante ni tàbbi na ci jëmam ji, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mais laata loolu nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan di jaale Sénégal yëpp moom mi fi bàyyi ko fan yi ci ginnaaw. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi lay seetaan ci MPROD TV.
Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Kon dégg, ginnaaw bu ñu la delloom nuyoo tey nuyu mboolem ñi nga xam ñoo ñuy topp ci seen plateforme yi am solo yi te di leen ñaanal suñuy kàddu fekk leen jàmm. Ñun nag gëj nañoo génn, waaye nag xaj na génnoon moo ko waral, waaye ñëwaat nañ nag. Kon ñu fas yéenee séq ak yow ay waxtaan ci ay tomb yu wuute, incha allahu rabbi. Kon ñu delloo la kàddu gi ba beneen laaj ñëwaat.
Ñu gis ne sëñ Abdou Lahad Sylla, ci wàllum faj, waxuma sax Sénégal, mais ay dëkk yu nekkul Sénégal ñoo lay déplacé, ngay dikk di leen fajal seen i patient ak seen i malade ba ñu wér. Yàlla daf laa may xam-xam ci wàllu biddiw, waaye Yàlla daf laa may xam-xam ci wàllum faj yu mel ne ay cancer, yu mel ne ay dialyse, yu mel ne yenn xeetu maladie yi nga xamante nii des fois docteur day jéem ba sonn du ci mën dara. Yàlla daf la cee may. Tey da nga may Sénégalais yi lujum yoo xamante nii ku ko ciy lekk doo feebar, parce que Yàlla daf laa may ci xam-xamu santé. Mbokk yi, tey bu ngeen ñu toppee, kii dana leen wax xeeti ñam yoo xamante ni ku koy lekk ci sa dund doo ci mas a dem hôpital, dana leen ko may. Mais balaa boobu, sëñ bi, ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy biddiwu doomu aadama. Doomu aadama des fois biddiwam day marche, des fois biddiwam taxaw, des fois am toll ci période boo xamante ni am amam day yomb, des fois am toll ci période boo xamante ni am amam day jafe. Lépp nag mi ngi concerné biddiwam. Wàllum biddiw nag, li la ci Yàlla may bëri na. Laata ñu ñëw ci faj mi, ñu waxtaan ci biddiwu doomu aadama.
Waaw, jërëjëf Alaaji. Dégg loolu day boo ko waxee dinaa ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax daa am ci ñi nga xam ñooy génn te di ay sëriñ, ñu leen ko tuddee. Sénégal nag moowu sëriñ dañ ko xamagul ba tey, ndax fitis beeg njabar beeg kii toog ñu koy siyaar ñëpp sëriñ lañ leen wooyee. Waaye nag dafay loo xamante ni day ci li nga wax léegi muy wàllu biddiw, li ma ci sant Yàlla mooy man de maa njëkk a génn wax ni doomu aadama kenn du ko xam ci tur. Y a beaucoup de personnes yoo xam ne nag dañ leen wooyee les charlatans, nga xam ay nit lañ yoo xam dañoo jàng ci ay téere. Man nag su may wax, damay indi ay isnaat, du ma wax rek sànni. Dama ne nit ki bu juddoo ba am une semaine lay am tur. Bu ñu ajee ngénteem, tur wi day gën a yàgg. Kon Yàlla mi bind doomu aadama yi, bu la juddloo ci weer sàngam rek, am na lu mu namm ci weer wa nga judd. Moo tax doomu aadama mënoo wax a wax ba xam ko ci tur. Léegi sax ginnaaw bi ma ko waxee nag laa gis ni ñu baree bari ñu ngi ci ñëw, ba ñaankat yu bari dañ ma woo di ma wax ni janvier ba décembre daal faaw nga leeral ñu lii pour ñu xam ko ngir ñu mën cee ñëw. Man leen nag du tee fi ngeen daan sukkandiku ngir di indi. Ñooyu ñu wér lañ. Seen téere bàyyi nañ ko muy lu wér, ñu yaxal ko mën ko jàng. Waaye nag jamono bañ ko bindee ak jamono bii du benn. Ces réalités et mes réalités sont pas les mêmes. Léegi nag nit ki tey li lay wan ne nit duñ ko xam ci tur. Tey boo jàkkaarloo nit comme sëñ bi toog, bu ma jàkkaarloo moom ni ko noo tudd, munu ma Xaadim. Damay jàpp li mu wax rek, ndax mënu maa fexe ba xam nu mu tudd, ndax Xaadim ma wax. Bu fekkoon bàcc la tudd nag, Xaadim rek laay mën a jàpp. Mais nii mu toll nii, bu ma nekkoon ñaata at ngaa, mënu ma 100 ans, dama naan ko noonu. Mooy jëmm day wane nit ki kat. Personnalité mystique ak valeur numérique dañ koy xamee ci nit ki date de naissance bi mu judd. Te Yàlla mi la juddloo ci date de naissance sàngam lem ca namm, moo tax amul lu ko mën a dindi. Mooy wane ma Xaadim laa tudd te fekk bàcc nga tudd, mënuma ko justifier ndax li nga ma wax laa jàpp. Mais waaw, mais boo jàkkaarloo man nag ni ma 100 ans laa am, ma xool sa karaw gi ñuul ko, dama la ah xoolaatal li nga wax. Waaw, yow de bu ma apprécier mën naa ko natt ci 40, 41, 42. Kon damay wane ni kon date de naissance moo mën a xam ne doomu aadama. Loolu nag ba ma koy wax, li ëpp ci ñu doon génn, ndax man génn ci internet wax dëgg Yàlla ay nit a ko sàkku ci man, waaye bokkut samay mbir. Ndax damaa jàpp nit ki bu amee xam-xam bu wér, on n'a pas besoin muy chercher fenn ngir naan kaay leen ñëw ci man. Nit ñi moom man nga leen a woo ci écran de, waaye bu ñu ñëwee nag xam-xam nga leen téye. Bu ñu ñëwee te fekkuñ fa la nga leen doon wax, dañ la fay bàyyi dem seen yoon. Léegi nag ba ma koy wax dafa bokk, dafa bari ñoo xamante ni dañ daan wax ci téere yooyu nga xamante ni lu mel ni mam baxu usuur lam lu moo ci gën a siiw. Asaya jotu aba tuuxi abul masar alfalaki, dañoo yaxal ay téere yoo xamante nii boo ci dee sukkandiku dañ naan la jëlal tur nit ki, jël turu ndeyam, xarat ko, di ko wàccee par 16, par 9, bu la joxee biddiw 1. Loolu nag dafa bari ay liñ naan dafa bari ay xeeti théorie yu ci am. Mooy bu ñu la ko defee dañ naan la dañuy wax loo xam ne forcément yow doo ko génn. Da ngay génn di ko fàtte.
Da nga yeewu sa yaram diis. Buñ la diggee dara doo jot. Say mbir bu siwee yàqu, loo yaakaar mu tas. Kon day mel ni doomu aadama yëpp dañuy dund lii, forcément dana am bu mu ci dund. Bu ko defee nag benn bu mu ci jàpp naan kii gis na ma, fekk déedéet. Dafa aju ca burju ba. Te it lii nag maa ci defee sëriñ sëpp te yàgg naa leen ko wax. Képp ko ji xarat di tomb. Boo tombalee doomu aadama tey, mel ni man mi tudd Abdou Lahad, nga tombal ma ci même jotaay. Avancé boo tombaatee doo ma jàppaat. La leen ngay jàpp lu li nga jàppoon. Dafay varier. Léegi nag bu fekkee date de naissance bi nag, doomu aadama bi dafa am janvier ba décembre. Mois yi dafa am yu jeexee 29 yi, 30 yi, 31. Selon ko ku mel ni nga xam man xam da nga koo xam, boo ko joxee burju ni ma weer sangam la judd, automatiquement damaa la yow sa burju sangam la. Nangam a gën ci say mbir. Est-ce que xam nga ne am na ci nit ñoo xamante ni fii ñi ngi topp mbooloo yi wala ñu topp géej gi naan dañuy tukki wala fu nañu jëm fa, te pourtant bu ñu àggee day gën a tar ci ñoom ndax seen burju buggul loolu. Am na ci ñoo xam ñi ngi resté fii nii te wallaahi li téye seen mbir lu gàtt gàtt la, waaye nag buñ ko ajee ci yi ñu naan tur ak turu ndey rek, dañ ko génnee ay sarax yu kenn xamut wala ñu koy wax yoo xamante ni daanaka du soxla woo ay mbiram. Waaye nit ki bu xamee mbiram dëgg, loolu dama ciy jaare di wax ni sarax du ceego nit ki dañ naan ko yow sa burju sàngam la dee saraxe lii. Déedéet, sarax day varier, sarax day soppi ko ni burju di soppi ko. Tey ji bu dee ñun ni ñuy liggéeyee, nit ki burjoom bu fekkente ni 31 janvier la, actuellement nii nii may wax yow ni fi burjoom toll ci wàllu vitesse, li muy laaj ci sarax, bu demoon ba suba ci 10 heures dootu ko laaj, dafay soppi ko. Léegi nag ki ko xam, boo ko joxee ay mbiram, mel ni man ñi nga xam maa téye seen biddiw, chaque 3 mois la ñuy génnee sarax. 3 weer yooyu nag bu jotee dafa am bool yoo xam dañ koy taal. Bu ñu ko taalee ak i sondeel, dañ koy vidéo yónnee la ko. Sondeel bu fekkee sa rawaxaan dafa soxor, sondeel mën naa def 2 heures temps te du fay. Bu fekkee nag sa rawaxaan li muy laaj bëriwul, mën naa tàkk 30 minutes daal di fay. Da ngay taalandoo yu baree bari, gis yi fay lu yàgg-yàgg, yi duñ fay. Li ko waral mooy dañoo bokkut ni ñuy laajee. Léegi nag yooyu nag li ma ci sant Yàlla mooy gis naa ñu baree bari léegi ñi ngi ñëw ci wax ci wàllu biddiw. Am na ci ñooñu sax dañuy téere ba ci boole ay tenq. Tenq ci wàllu seet la bokk. Xool ci kaasu ndox ci wàllu seet la bokk. Xool ci tëni ci wàllu seet la bokk. Lu ci ne da nga koy jàng ba man ko. Mooy tax boo ci dee wax xam ne lii juste wut nga mën a indi ay argument. Waaye yooyu amul benn buñ ci ump. Waaye nag bi wér te wér moom mooy bii nga xam dañ ciy seet ci date de naissance, di xam biiru nit ki ak biir ak bitti nit ki. Ndax nit ki dafa am personnalité mystique ak valeur numérique. Boo ko xamul ci doomu aadama yi nag, li bon ci kii mën naa baax ci kii, li baax ci kii bon ci kii. Da ngay gis ko doomu aadama ko xamante ni plat yëpp lay lekk. Mais boo ko supp kaaña xeeñee mu wàccu. Te pourtant nit la, tànk yi ne ci suuf, bopp bi jëm ci kaw. Kon nit ñi ni ñu wutee ci xar kanam, ni ñu wutee ci biir moo ko raw. Kon nag li may sant Yàlla ci côté boobu moom mooy nit ñi ñëwaat nañ jox ma dëgg ci ni nit ki dee su ko xam ci tur. Tur nag aw yoon la. Waaye nag du mooy devenir doomu aadama.
Mais ban yoon moo gën a gaaw ci noob? Parce que damay gis borom xam-xam yi toujours ñii di werante ci noob, ñi naan 24 heures, ñi naan noob juróom-ñaari fan, ñi naan noob aliwa xànjar. Suñu mbokki pël yi naan fas. Tey boo demee ci bambara yi dañ naan la xànc wala laar wala caxat sax dañ ci boole góor ak jigéen ñu bëggante. Mais ban xeetu noob moo gën a wér, professeur? Parce que su ma la professeur mooy xam-xam da nga cee géeju te li nga ci xam bëri na, fi nga ci dem bëri na. Tey ñi la nawloo ci xam-xam tamit bëri na, li nga ci jàngale bëri na. Su ma juumul bind nga ay téere yoo xamante ni téere yuy jàngale xam-xam, ana naka la nit ki di def ba dundinam jaar yoon. Kon sañ naa laa laaj ci nopp. Borom xam-xam boo toogee ak moom da nga koy laaj ci li të gaa yi, li të gaa yi man xam naa ne tëwu la muy boole góor ak jigéen. Sëñ bi, li la Yàlla may ci nopp.
Waaw, xam nga nag bu fekkee lu mel ni noob moom dafa siiw lu ko sëriñ si di wax. Waaye nag lii moom dégg maa la koy wax tey. Noobug 24 heures foo ko déggee wérut.
Kon amul.
Maa la wax loolu, foo ko déggee laa wax de wérut, surtout ñii di ko wax nag laa wax, ndax xam nga lu tax? Gis nga doomu aadama yi, Yàlla dali nag basar diwut, Yàlla daa fonk doomu aadama. Moo tax ba mu ko bindee pare mu ni ko inni jaahilun fil ardi xalifa. Ba pare daal ni ko karram naa bani aadama. Teraanga jooju nag da koy sédd ci lu mu mën a nekk, da ko ci sédd. Am na ci nit ñoo xam ne seen rawxaan rawxaan ceddo la. Tey boo leen bëggoon def dara wala ñu sib la, bu ñuy tëdd ko gént. Dara di bëgg xew ñu tëdd gént ko, kooku foo ko fekk rek rawxaan rawxaanu ceddo la, même bu saraxewul defut dara, liggéey ko jàpp ko du yomb. Doomu aadama yëpp yem nag, amul ko ci neex a liggéey jàpp ko. Lii nag maa ngi ñëw ci côté suñu borom, boo paree ma ñëw ci sulmaan yu nan lay efficace pour gaaw. Waaye nag ñi naan nopp 24 heures ni ma koy déggee ñu koy waxee, sore na lool ak ni ko mag ñi daan defee. Te noob dañuy wax ne bu masaa fanaan borom sax bu ko naanee day am jafe-jafe. Xam nga nag Sénégal lañ leen yàgg a nax. Bu fekkee ci ñun ñi nga xamante ni dañuy xam ci mag ñi xamoon histoire, gis nañ ne am nañ mag ñoo xam bu ñu masaa toog def yii nga xamante ni bu ma ko doon def fii da nga naan lii nu mën a nekkee, te dama ko gis jàng ko ba xam ne ay caaxaan la. Mooy ñiy luxus toog ba mu yàgg ñu génnee xaalis. Dafa am yow bu ñu masaa nekkee lii moom yàggut ci pincum Jumaay Tuubaa ji daan na ci xew. Nga xamante ni ku ñuy wax Baye Ndiaye daan na jël ab bantub gi tax daan nit ñi toog leen xaar ma def ko cere ngeen lekk. Waaw, nit ñi xaar leen ma saxal ko def ko mbool ñu tay ko fii def ko cere ngeen lekk. Nit ñi am mat gu tooy ne ñàkk fay gu doon taxaw di ko xaar. Te boobu ay yu garaaw la daan def. Fekk ne yooyu noonu Suñ borom li mu naan yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa wala yuflihu saahiru haysu ata, mooy njabar day mbir moo xam ni dafa nur la am doole te amul doole. Léegi nag ñi nga xam nag dañoo bëgg di noob doomu aadama te di ko def ci 24 heures. Ah, man day xawma ko, wax dëgg Yàlla. Noob nag xam naa ni mën naa ne. Xam naa it ni ñu koy defee. Waaye noobu 24 heures moom solo gaala bu xew rek nit ñi di ko wax. Waaye liggéey doomu aadama jàpp ko yombul. Malgré rek nag boole ay doomu aadama moom lu mën a nekk la, mooy nit ki ñàkk a bëggante kii nga fexe ba mu bëgg ko. Waaye loolu nag doonul liggéey bu gaaw. Lii moom GPS BMO amul kenn ko mën a dindi, te ku ko bëgg a dindi it woo naa ko fu ko neex, bu laajee 20 millions ma génne tekki taabal ji mu noobal ma diw, ma toog di ko seet. Gis nga nit ñi faaw ñu xaw a corona tuuti, mooy que ni ñu xaw a yeewu tuuti, xam ni pour wax ngir attirer doomu aadama yi aajowut di wax loo xamante ni dafay xaw a day attirer nit ñi ci ni tellement que te nag ñaankat yi man ñu ci bari dama leen a bëgg, ndax ndeysaan dañuy am solo bu garaaw, mooy dañuy sëqal seen karaw, yor seen ñaari jaaro, bu ko defee yor seen, am na ñoom sax ay kàll lañ ci boole, xaw ma bant yooyu ñu ciy boole, nga xam dañ koy téyewaale, nga xam day mel dafa am lu leen différence ak doomu aadama yi, te pourtant ay nit leen comme ñun. Bu caméra yi nëbboo dañuy nekk seen waxtaan ci seen biir. Ba pare boole ci dañuy yëgoo, mooy que ne bu kii génnee fii tey day woo diw ni ko génn naa bërëb sàngam, da nga fa génn bu subaa. Xam nga kon kooku dafa mel ni dafay attirer attention doomu aadama yi ci moom. Léegi loolu li ko gën a wér mooy fexe ba nit bu ñëwee nga ne ko xam-xam bii kat xam naa ko. Nii ak nii laa koy defalee boo ko bëggee. Noob doomu aadama nag ku la ci laaj lu ndaw ni ci xaalis, xamal ni mënu ko, ndax noob daa yombut. Léegi nag askan wu ne ak nañu noobee. Askanu séeréer dafa am noob bu gën a siiw ci ñoom. Olof yi am noob bu gën a, olof sax mënut a noob ayu ci. Bambara am nu muy noobee. Boo demee fii ci Niger am na ci noob yoo xamante ni jàpp naan sax ñaan kat ña fa dem bëreeguñ wala boog ñu ko xam. Ndax am na ci marché yoo xam boo soxlaa dara ci nit ñu jaay la ko cëru nit. Te loolu lépp da nga koy def ay xam-xam ngir noot doomu aadama. Muy dox ci say waaw ci lu mu sëñ te bañ. Tey jii am na muus moo xamante ni tey jii bu amee couleur bu vert blanc, couleur bu blanc noir, xam nga bari na fii nii. Tey jii boo ko feesoon ba tàllal ko fi féeteeg mbaggum ndeyjoor bi, am na ci loolu boo ko defee bu dee buur bëgg la rek, muy président ku mën a doon, forcément daf lay bëgg. Te loolu mooy noob doomu aadama. Léegi nag noot nit ki bu fekkee noob nag am na ci ñoo xamante ni wala boog bi gën a efficace tama xam ko bokk. Du ma ni yëpp, waaye bi gën a efficace nga xamante ni jàpp naa ni ñi ko xam te ne ci àll bi xam nañ ni lu wér la. Boo jox nit la mu naan ko. Te loolu dafa am looy génne ci sa bopp. Fexe ba boole ko ci li muy lekk mu naan, mu jëfandikoo ko. Na ko lekk wala mu naan ko. Loolu nag dañ la bu fanaanee, yow mi ko defoon boo ko naanee am jafe-jafe. Jamono bi nga ko defee boo gisee nit ñi naan 24 heures, man sax loolu sax solo gaala loolu man duñu ma ci yóbbu. Comme indi benn baat mooy noob 24 heures mu siiw du tax man ma ànd ci. Du man nag amul de, waaye man jàpp naa ne koo gis mu koy wax xamul nopp. Waaw, dafa am nopp ak not. Dafa am ci bari na sax ñu mbooloo topp ñoo xam ne dañ leen a not. Man soxna si kilifa ñëw na ci man ni ma sama borom kër damaa soxla ci moom sàngam ak sàngam, defal na ma lépp nag, maa ngi mel na ma dans les très bonnes conditions, mais mënu maa am accès ci moom. Ma ne ko fexeel ba bu lewee yi nga indi ma ko, ma def ko juróom xam boo ko saafee ci kafe bu ko naanee la nga bëgg ci moom da nga koy am. Léegi nag loolu aw yoon la, waaye boo ñëwee ci nooraan yu dafay am waneen yoon bu bokkut ak wii. Waaye léegi nag doomu aadama yi ni ñu wutee ci kanam ni ñu wutee ci biir da ko raw. Moo tax faw boo bëggee liggéey nit nga xam personnalité mystique am, xam valeur numérique am, foofu rek nga mën a jaar ngir doomu aadama nga def ko loo xamante ni boo ko localisé ci jëmmam ci faaw ca moom la jëm.
Tey bëgg naa ñu ñëw dugg tuuti bala ma waxtaan ak yow ci ki bëgg wërsëg wala xaalis wala alal ci côté santé. Mën nga ñoo tuddal lu toll ak ñetti feebar wala ñaari feebar yoo xamante ni yaa ngi koy faj, parce que faj tamit Yàlla may na la ci te nit ñi xam nañ ko ci yow. Tey am na nit ñoo xamante ni da nga leen di suivre ci traitement, ñooñu sax feebaraguñ, waaye di leen digal li ñu war a lekk te buñ ko lekkee gàllankoor tawat mën leen a bañ a gañe. Bala ñoo ñëw ci may li nga xamante ni moom mooy secret li nit ki war a lekk ngir bu bañee feebar prévenir boppam, ñu waxtaanee jàngoro yi lu mel ne jalis wala lu mel ne ay cancer ak yooyu, Yàlla ñu ci Yàlla musal, lu mel ne ay hémorroïde ak siti ba ci néew kattan.
Waaw, bi nga mujjee rek dinaa ko mujjee muy néew kàttan, ndax siiw na loolu ñu koy wax te man d'accord ma ci. Beneen bi ci des mooy que ni bu fekkente ni man na dama ñëw ci réew bu boobaa. Réew bu fekkee amul souveraineté alimentaire, amul souveraineté sanitaire. Du ma wax sax souveraineté, waaye sécurité alimentaire lay wax. Réew moom bu ko amut pour mu mën a aar ay population ci wàllu tawat nii du yomb, ndax nit ñi moomuñ seen bopp ci li ñuy lekk. Fu mel ne Ndakaaru gi ñu lekk nii, da ngay gis ni conservé ñam di ko dundee dafay bari, te jàngoro yu baree baree bari ci loolu lay jógee, mooy jël ñam togg ko tey jëmale ko ginnaaw suba. Waaw, boo seetee feebar bi ñuy wax jalis nag siiw naa ci. Ci ni moom man dama am delluwaay muy yonente bi. Mooy que ni amul benn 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 jàngoro buy wàcc ci kaw suuf bu Yàlla saxalul gàncax ko mën a faj.
Sénégal boo gisee ñu am problème faj ba tey, mooy dañ fay bàyyi plante yi saxee ci réew mi di wuti yeneen plante. Gis nga nit ki, science dafa ne nit ki fi muy dund, plante bi muy dund, garab yi fi sax bu ñu ko mënta faj, jëru muy sonn ci geneen garab du ko mën a faj. Te sénégalais yii nii am na ci garab yoo xam boo ko doon tudd xamuñu sax tur yi, waxuma la ak tey koo laajoon garab gi ñuy wax bëtu jaan, xamul sax tur yi, waxuma la ak bay xam garab gi nu mu mel ak ca lan lay dox. Léegi nag ki bëgg a faj ci garab yooyu it nag faaw mu mën a limiter dosage. Nit day ñëw am 40 ans, nit ñëw am 18 ans, ñu bokk même jàngoro, nga war leen faj ci garab yi. Boo mënta limiter dosage bi, da nga lor kii jariñ kii, wala nga jariñ kii lor kii. Léegi moo tax wàllu plante yooyu dafa bari ay secret yu ci am. Man nag du ma koy liggéey garab di ko conserver di ko jaay. Garab gu may liggéeyal nit dañuy waxtaan bu juba ma liggéey ko yónnee la. Waaye garab gu bees laay jaay it nag boole ci. Beneen bi ci des mooy kan ni feebar bu mënta wér amul. Yonent bi dani maa ansalallahu addaa illa wa ansala lahu addawaa. Daan nag xarifahu wa man xarifahu wa jahilahu wa man jahilahu. Yàlla kat bépp jàngoro bu mu wàccee, wàccee na saafara si. Mu ne honnêteté intellectuelle nag mooy que ne nit ki lim xam, mu ne xam na ko, bu ko xamut mu am honnêteté ni xamu ko. Léegi nag dafa am feebar bu ñuy wax jalis. Mu mel ni ñëpp mànkoo nañ ci ni mënta wér. Science nag man dama ko jox ci ndax dama ko def te xam naa ni lu muy wax lu wér la. Waaye nag yonent bi ma gën a doy nag. Dafa am réew mu ñuy wax Soudan. Foofu jàngoro jii nii ba fa amee bëriwu fa. Gis nga boo demee Soudan, néewaa na gis benn Soudanais nga xool ci saagam, gisoo fa benn produit bu ñu liggéeyut daakaandey werek. Daakaandey werek moom ku koy jëfandikoo sax laa wax moo cuuraayu liba bi te xam ni ñu koy jëfandikoo. Boo amoon roño yu dee ba yàqu, mën na koo dundal.
Ay reen yu dee ba yàqu.
Ba yàqu, nga xam science dafa ne lii yàqu na, mënatul a dund. Mën na koo dundal. Te loolu man bari na ñu ma ci xam mook nit ku bëgg a sëy, bëgg a am doom ju góor moom man xam naa ñoo xam ne dañuy ngénte di ma ko wax. Nga xamante ne ci sama vidéo lañ seetaan, gis ma wane ni doom ju góor yoonu jigéen niw ci, ñu topp traitement yi ni ma ko waxee, defee ko ne am doom ju góor woo ma wax ma ko, ma dem ci ngénte li. Léegi bu fekkee yonte bi moo ne amul jàngoro ju mën a ju munta wér, suñ borom waxaat ci Alxuraan ni wa xaddara fiiha aqwaataha fii arbaati ayyaam. Bi ma bindee adduna bi ginnaaw lu ma 4000 at, bien avant doomu aadama yi di fi ñëw, saxal naa fi mboolem lu leen war a saafara bu ñu tawatee. Gis nga Yàlla ni mu njëkkee bind dee ci dund, noonu la njëkkee bind saafara ci jàngoro. Yàlla bu bindoon jàngoro te bindut saafara day mel ni Yàlla matut, te Yàlla mat na. Léegi nag honnêteté bi nag mooy li nga xam nga ne xam naa ko, loo xamul nga am honnêteté ni xamoo ko. Léegi nag buñ côté dialyse moom ñi ma ci xam bari na. Côté feebar yi amul benn feebar boo xam ñun duñ ko traité. Te it garab dañ koo jàng te jàngantuñ ko te dañ koo xam. Feebar bu ne automatiquement man la garab sàngam boo ko mélangé garab sàngam da koy faj. Bu fekkee ci wàllu xam-xam bu ñuul lay doon, am na ci garab yoo xam faaw nga boole koog mbir. Mooy que ni xayawaat naa di ak jamaadaat di suñu borom dani wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamiihan minhu. Daane wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma baatilan. Diggante juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf lépp lañ bind notal ko doomu aadama. Daane asamaan ak suuf nii nag ak seen diggante, Yàlla bindu ko dara ngir bindantu. Daane xul nahmil fiha min kulli zawjayni isnayn. Suñu borom ne lépp lu mu bind rek ñaar la bind. Suñu borom du bind benn. Bu bindee dee bind na dund. Bu bindee saafara bind na jàngoro. Bu bindee xiif bind na rek. Lu mu bind rek am na beneen lu mu ko composé. Mooy que ni impair ak nombre nekkul ni suñu borom dafa naan lii kat dama ko bind muy pair, lii di impair. Non, non, dafay bind noo ñaar yi. Léegi nag bu ñëwee ci lu mujjee nga xamante ni moom nga mujjee posé question, mooy lu mel ni wàllu néew kattan. Te ma gis ni li may wax léegi ci sécurité alimentaire nit ki amu ko, mooy mënut a fexe ba moom yaramam ci wàllu santé. Gis nga bu weesoo nag nit ki ni awraam di bindoo, nga xamante ni da ngay xam ne kii bu sëyee ndangam at dana am problème. Bu loolu weesoo, doomu aadama bu fekkee mi ngi dund normal, science dafa wane ni nit ki bu deretam dee fonctionner normal, xelam dal, lu mu bëgg ci sëy war naa mën a sëy, war na ko mën a am. Léegi nag boo gisee doomu aadama yi di soxla woo loolu, gis nga di jël garab ngir mën a sëy, malgré que nag am na. Am na yoo xamante ni mag ñee ko fi bàyyi, ñu koy bind ci alluwee xànjar, nit ki di ko naan di am kattan gu xam mën naa yàgg ak moom lool. Am na gàncax yooyu nit ki mën na koy jëfandikoo di sàmm wér-gi-yaramam, ndax boobaa day raxas deretam rek muy daw vitesse. Te deret bu dee daw normal rek nit ki day mën a li mu bëgg see da koy mën a am. Bu fekkee amul wàllu empêchement ci wàllu xel. Mooy que ni ñëw wàcc sa soxna ni la dépasse bi dafa manqué, wala dépasse bi suba la, wala facture courant bi suba la. Waaw, nga xam ne problème mentalité boobaa amoo conscience. Bu loolu passé, doomu aadama bi nga xamante ne dafay yokk kattan, tey jël ci garab yi nga xamante ni gis nga xam nga atote bii nii ñu bari moom la ñuy jël di ko mélanger di ko joxewaat. Bari nañ ci siiwit nag te ñun bañ koy xam ñoom xamuñu ko. Dama am actionnaire Côte d'Ivoire nga xam bu ma neexee dama ko fay jëli. Nombre lu ma ci soxla. Garab gi ñuy wax muscade. Ñu bari sax xamuñu moutarde garab la. Am na yoo xamante ni boo ko mélangé ak moom, da ngay mën a liggéey garab googu.
Au lieu que ngay jël garab gi di ko sottiwaat, di ko transformé, defaat ci lem wala yokk ci dara, def ko ci biteel di ko joxe. Bu ko defee kooku nag nit ki bu ko naanee dafa efficace. Automatiquement day mën a sëy. Waaye nag gis nga garab gi ngay jël ngir mën a sëy, boo ko doon jël tey jii, ñu ngi ci 2024, 23. Boo ko jëloon tey di sëy lu ëpp, gis nga wàllu sëy li ci normal. Science dëppoo ko mooy nit ki 0 minute ba 8 minutes. Nit ki war naa mën a am li mu bëgg ci wàllu sëy bu dee normal na. Léegi nag ki bëgg a def lu ko ëpp nag ngir di seetaan ay vidéo, jàpp ne ñii li ñuy def conscience lañ koy defee. Ñooñu ñoo dul comprendre. Moo tax ñu jël garab yi daf leen yóbbu ci yeneen temps yi. Te loolu nag saa yu ëppee, yaa ngi yàq say organe. Te doomu aadama bu fekkee ne day jël garab ngir mën a sëy, day mel ni oto bu ñuy buux, ña koy buux bu ñu tegee seen loxo day taxaw. Boo ko jëlee 2023 di jël benn kaas di am li nga bëgg. 2024 bu ñëwee ñaari kaas ngay jël di door a am li nga doon am 2024. Bu 2025 ñëwee ñett kaas ngay jël wala ñeent door a am li nga doon am 2024. Kon lu muy dem mu lay gën di perdal. Kon doomu aadama bi li gën ci moom mooy, gis nga lekk yi li muy bon bon, am na xeeti plante yoo xam nit ki bu ko dee saxawee jëfandikoo rek, mën naa am wér-gu-yaram.
Mais mayel directement yi nga xamante ni moom la nit ki war a jëfandikoo ba ci lujum yi def ci cin yi, parce que Yàlla dafa laa may ci côté boobu tamit. Nit ki su bëggee wér, yan lekk la war a jëfandikoo ak yan naan la war a naan?
Xam nga bu dee Sénégal moom feebaru hémorroïde sonal na leen trop. Hémorroïde nag ñu bari dañ koy jaawale ak colopathie. Yooyu def naa ci émission, loolu dama koy bref. Beneen bi des mooy que ne nit ki pour lu raxas deretam li ko mën a def bari na. Laaja ngi fi, kànjaa ngi fi, surtout kànja nag. Gis nga kànja nit ki bu ko doon jël tey jii, felet côté bi, felet beneen côté bi sànni. Def ko ay dagg-dagg. Jël kaas xooj ko ci mu fanaan. Bu xëy soo mu naan ndox mi lekk gàncax gi. Lii doomu aadama bu mu neex def ko une semaine nga xool. Kànja boo seetee réew yi ëpp lu ñu koy jëfandikoo wàllu sëy yi amuñ ci problème. Demal ci réew yi nga xam seen togg yëpp day am kànja rek nga xool, demal Casamance gi rek. Problème mu sëy ni doo dikk ñu koy jàmbat. Léegi nag Sénégal dafa am ñett yu nekk ci doomu aadama ñu koy wax res ak foie ak gàddam. Yii dafay xeex ay toxique. Moo waral doomu aadama di tifli, di tisiyele, di xaaxtandiku, yooyu ay toxiques yu génn la. Léegi yooyu nag yi koy xeex, bu fekkee doomu aadama bi set mi ngi lekk luy yàq seeni organe ñoom. Ba pare te du lekk lu koy dundal. Bu demee ba yàgg ñoom dañuy néew doole. Bu néewee doole nag kaaraangeel yaramam day wàññi ko. Mooy waral doomu aadama bi, gis nga médecine traditionnelle bii amoon naa fi émission génn xuma waxoon naa ci wàllu science boobu, maa ngi wax ci médecine bi ñen ñoo ko njëkk a théorie. Muy égyptiens yi. Nga xamante ni lépp mi ñu jóge ci l'islam. Abul kiimaawiya nga xamante ni tubaab bi dañ ko doon woowee noonu, nga xam ne avance lu jege 300 at ci ginnaaw amul benn science bu mu ñemee wax ci wàllu plante, ci wàllu garab yi nii. Ndax tubaab bi li ñu xamoon ci ku feebar sax mooy dañ lay rey. Beneen bi gi des mooy science nii ni ko islam développé te égyptiens yi, boo si amee seen téere yu yàggee sax da ngay gis ni même ci xilmul falak bi sax dañ cey géeju woon trop. Taruxaan day junj. Léegi nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy égyptiens yi nga xamante ne amoon nañ ci may. Ñoom dañoo doon ñoo xam dañoo yaxal ay téere, téere yooyu nag ba tey jii am nañ ci am dara waaye daa bëreetut. Am na ñoo xam dañu koy jël di ko sara. Léegi sara boobu ñu koy sara nag dafa am yeneen côté yoo xam nit ki bu ko dee jëfandikoo te soxla ci wàllu kàttan da koy am. Soxla ci wàllu wér-gu-yaram daf koy am. Soxla ci wàllu kaaraange nag actuellement nii moom Sénégal sax laa, Sénégalais moom bépp Sénégalais bu mën a gis soxla na kaaraange. Beneen bi ci des nag mooy que ni nit ki bu doon am lu mel ni xotti xaal. Xaal bi jamono bi moo xew. Waaw, nga wut xotti yi comme bu ñu ko xaajee ci digg bi, benn côté bi nga fejat ko ba mu sew. Wut litre ndox ak genn wàll. Nga baxal ko ci ba mu seey. Nga segg ko. Wut kaasu wi lu tollu kaasu wi dëkk ci citron. Def ci. Def sa frigo di ko naan matin, midi, soir. Kooku day raxas deret. Même lu jëm ci wàllu néew kàttan, xam nga loolu deret ju du fonctionne normal la. Loolu nag ça n'a rien à voir ak ki am soxna tey ñu takk ko xala tey. Ki ñu takk xala deret am ak fonctionné mais mënut a yëkkati. Loolu nag mbirum biir la. Loolu nag boobaa la koy faj bokkut ak lii ñuy wax. Boobaa dafa am neneen nu ñuy jaaree ngir lijjanti ko. Léegi nag bu fekkee ci wàllum yokk kàttan moom, dama ni fi mu toll nii situation bu obligé doomu aadama yi, forcément dañ koy def. Waaye nag man de ñi may jege, dama naa leen bu leen ko def te dinaa leen wax lu ñuy jëfandikoo ba tax duñ ko def. Waaw.
Ñu ñëwaat ci kànja, nga ne bu ñu ko fajaree lu muy jariñ nit ki?
Kooku colopathie da koy faj. Waaw. Beneen bi ci des mooy que ni day wàccee suukar. Ñi nga xam dañoo am problème mu diabète yii, diabète yi. Beneen mooy arthrose, nga xam sonal la jigéen ñu baree bari nga xam bu ñu amee 40 ans dañuy am problème bu yax. Da feebar yi mën a faj tellement que surtout colopathie bi nga xamante ni mooy butit bi gën a rëy ci doomu aadama, nga xam ni ci fii la commencé wàcc ba ci suuf, génnee demukaay àll bi, ñëw ba ci suufu weenu ndeyjoor, weenu càmmoñ bi, foofu la gën a guddee sax booy seet. Kooku day am ay gaañu gaañu, mooy waral nit ki biiram di yuuxu, mu bu lekkee lu wex di géex naan sama estomac, fekk déedéet. Problème baa ngi ci colopathie, te colopathie tubaab du ko faj. Te it gis ko mën a fa yomb ndax la ngay boole ngir faj ko. Xam-xam la boo xamante ni buñ la waxee da nga naan saa lii noo ko xamee, ndax xel du ko dul daj. Te lépp ci plante yi la. Mais da ngay xam ni ñu koy composé.
Surtout doomi naajo nga boole ko moom. Waaw, ndax naajo mooy seul garab goo xam ni science war na leen doo dem ci doomi naajo fekk fa weñ du ko tong, weñ du ko tong. Ba pare boole ci mooy seul garab goo xam ne Yàlla da ko wàcce ci àdduna uniquement ngir faj. Moom médecin la. Yonent Yàlla Yunus moom la jën wa wan mu nekk ci biiru jën wa di sàbbal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin. Suñ borom jox ndigal jën yi mu gëx ko mu génn ànd ak ay tawat. Suñ borom yebal fa garabu naajo mu sax fa lëmasu ko ba faj ko mu door a jug. Kon naajo moom doomam yooyu noonu ak xottam boobu da Sénégal nag bépp ñam boo gis ñu koy jëfandikoo, xott yi moo ëpp njariñ jëmmi lekk wi. Te ñoom boo seetee naajo sax ñoom bu ñu ko dee togg Sénégal nag boo gisee ñu naan lu baax na, ni ñu toggee moo baaxul. Sénégal nga gis ceebu jën nit mën a xëy taal ko 9 heures yekk ko 1 heure, diir boobu bépp mi ngi ci taal bi. C'est que ñun dañu am problème mu Sénégal day mel ni Yàlla daal xam naa ne am na lu mu leen cëral bañ mën a gudd fan. Waaye nii ñuy dundee ni mu ëggut ak dund ci at yu bari. Beneen bi ci def mooy Sénégal dafa bëgg lu saf, bëgg lu neex. Te bouillon yi nga xamante ni li ci ëpp dafa am aspartame ak glutamate. Nga xamante ni amul benn bouillon boo gis bu ko génn wala ñami tàngal yi ñu jëfandikoo. Boo demee ci Soudan gi ma la doon wax sànq, daakaane werek bi ñuy jëfandikoo. Boo demee Amérique am na ay tàngal yoo xam ne daakaane werek boobu lañ koy jëfandikoo, lañ koy liggéeyee. Te pourtant Sénégal boo ñëwee dañ naan dañ koy gomee ay yére, amuñ ci beneen yitte. Loolu lañ ci xam. Gis nga ndiir ñu bari dañ ko jàppee lekku dof wala lekku xale. Bari na 99 jàngoro ci doomu aadama da koy faj. Selon que nag boo ko boolee ak ndox ko ak na nga koy lijjantee ngir man cee faj colopathie bii ma wax nii. Ak problème mu estomac bu sonal doomu aadama. Ak problème mu néew kattan encore. Moom ndiir di ko yéey noonu rek da cee baax. Beneen bi ci des mooy que ni non, plante yi li ma ci xam te ñuy faj dañoo bari tellement que mënuñoo ñëwandoo sama bopp sax.
Dafa bëri. Sëñ bi, décédé yi bëri na trop ci ndaw ñi jamono ji actuellement. Ban xalaat nga ci ak ban jàngat?
Waaw, Sénégal nag ndaw ñi ak mag ñi lay wax dañoo amul kaaraange. Doomu aadama yi dañoo xamul ne am na ay être intermédiaire yoo xam ni sëriñ si moom la ñuy woowee rab. Man nag du ma wax rab ndax góoma rab. Rab mooy être intermédiaire boo xam bët du ko gis. Te doomu aadama olof day baaxoo lu mu xamul rek wutal ko tur. Xar mi dafa rabe ndax day calli calli. Diw aw rab la ndax yëfi kii lay def yu kiimaane. Day wadd ci miir yeeg fu ne ñun diw aw rab la. Léegi baat boobu nag ñëwut ci Alxuraan, waaye suñu borom nee na wa man yaxsu an zikri rahmaani nuxayyid lahu saytaanan fa huwa lahu xarin. Ku ci bàyyi tudd Yàlla dana la lëkkaleeg benn saytaan boo xam ne xarin la. Être intermédiaire boo xam ne dafay lëkkaloo yow di la yàqal. Da ngay gis koo xam ne day wéet di fooyee sàkkaram te bu paree danaan lii naqar na ma bëgg naa ko bàyyi te du ko mën. Te saa yu ko soxlaatee mu defaat ko. Da ngay gis koo xam ne day am alal muy jekk saa di yàqu te doo xam lu ko waral. Fekk ni yëpp am na être intermédiaire boo xam ni ni ma waxoon ci date de naissance nga xam ci ngay xamee saraxam pour di ko defal. Sa ñàkk koo xam tax na mu mere la ba yàq sa alal. Wala ku mel ni man xam sa personnalité mystique, fexe ba jëfandikoo ko, jël sarab boobu doon xiirtal ko ci yow mu di la yàqal. Et cetera, et cetera. Ndax lu mel ni gereesug tilli ak yurug tan mën nañ ci yàqal doomu aadama alal ju baree baree bari. Te bari na ci Sénégal gi nag ñoo am alal, ñoo xam seen alal dana yàqu. Waaw, dana jekk saa yi di yàqu yàqu yoo xam moom ñoom sax dana leen yéem. Te lii may wax nii bu ci kanamee tuuti da ngeen ci dégg ñoo xam ne dañ naan waaye diw alal ji kenn xamul fu mu jaar. Xam nga wax chaque fois koñ boo dugg nga dégg ko fa. Mais fi mu toll day gën a bari. Nit ñi nag li tax amuñu kaaraange ci seen yaram mooy doomu aadama dañoo tàmm di tëdd te duñu am njàpp. Beneen bi mooy dañoo tàmm tëddoo ak dox ak sobe, comme sëy ak sa soxna wala génnee sobe pare génn ci mbedd mi dox. Te pourtant être intime dañuy bëgg nit ku mel noonu. Borom rawaxaan yu ma la wax naan rawaxaanu ceddo nga xam liggéey ko jàpp ko bokk nañ ci ñi gën a jafe. Kooku tey jii bu fekkoon dafa génnee sobe ci guddi gi tëdd, boo ko liggéeyee automatiquement da nga koy jàpp. Amul amul ma dem te ñëw. Léegi nag nit ki nag mën nga koo liggéey jàpp ko mu door a sotti 27 jours ci kanam. Doomu aadama yi nag Sénégal nag day mel ni ñi leen bëgg di nax wala boog ñi leen bëgg di théorie dañ naan la bu ma ko defee léegi nga gis ko léegi, loolu yombul. Am na nag, am na façon wuñ koy ay, waaye damaa jàpp ne ñi ko xam duñ ko waxtaanee. Wala boog néegu biir lay doon boo xamante ni kañ fay dugal kilifa dëgg lay doon. Léegi nag nit ñi nañuy maytu ko bu baax a baax di dagg seen wey yi di ko sànni, di watu, di bàyyi seen karaw yi ci coiffeuse yi ñuy watoo. Lu dansé dansé te ndax ñoom dañuy jël def ci saako dem tuur yi. Te pourtant loolu baaxul. Beneen bi mooy doomu aadama yi, yonent bi dafa jàngal ci hadis daal ni képp ku bokk ci sama sunna, ku ma ci roy, boo watoo sa karaw na nga ko suul, boo daggee say we na nga ko toppatoo suul ko. Ndax labib ma ko doon njabal, ba mu ko bëggee njabal dane woon ba nga ma joxee alal ju ma jaral ma dem ak indi dara ci lu bokk ci moom. Te gis nga noob it danañ jël nit lu bokk ci moom noob ko ci. Noob gu garaaw a garaaw. Jigéen ji tuba yi muy jiitloo des na ko ci noob, noob yéeme yéeme. Labib nag ba mu bëggee njabar yonent bi dafa dem jël ca peña karawam la desoon ca karawam mu jël ko ak dara ci mbubbam def ko ci istati sëf ko yonent bi ni nemm.
Ndax Sëñ Alaaji Maalik radiyallahu anhu, boo demee ca xilaasam ba, da ngay dégg maan waxat saharu. Xatu taxqiq la, mooy ca dëgg-dëgg njabar ga jàppoon na ko. Soxna Aysa daana wax naan day jékk say def yëfi dof, ñoo xam ne kii nekku fi. Ba ko suñu borom bëggee wéral, yabal Jibril ak Israfil, kii taxaw ci bopp bi, kii taxaw ci tànk yi, kii naan ko Israfil naan Jibril: "Sa waay ji lu ko tal?" Mu ne ko: "Sama waay ji la bi ma ko njabar." Mu ne ko: "Fu mu ko teg?" Mu ne ko: "Mi ngi ci teen sàngam." Mu yëkkati istati, mu yëkkati doj sàngam teg ko ci kaw istati bi. Muy fukki fasos ak benn. Bi Muhammad jógee sallallahu alayhi wa sallam, woo Sidna Aliyu ak Abdurahman ibnu Awf ak ñama àndal. Ni leen: "Dem leen ci teen sàngam, istati sàngam, ngeen yëkkati doj ba ngeen andil ma ko." Ba ñëwee ci la suñu borom wàccee falax ak naasi. Buñ nee xul axuus bi rabbil falax, benn fas ba daal dañ. Yonent bi def benn sest, ñoo xam ne am na luy dañ ci moom. Bi lépp jeexee nag, suñu borom dañu ko almutahambisataani, lii mooy aaruwaayu sa xeet bi. Waaw, mooy aaruwaayu sa xeet wi. Kon suñu borom moo ko diglee. Te ëllësi yu waswisu fii suduuri naas, buñ ci ñëwoon ci wàllum science, da ngaa wane ni doomu aadama mën nañ ko yàq ci baat yooyu. Moo tax waykat wa di wax naan: "Bul dof ba gis wax ji ma wax tax kat nga naa yónneen dara musloo ko daw."
Sénégal war nañu waxtaan ci candidat yi, kan moo war a nekk président Sénégal 2024 ak ki koy nekk, ban taxawaay nga jàpp ne moom la war a taxaw ngir réew mi jóge ci jafe-jafe yi ñu nekk?
Waaw, bu fekkente ne ci wàllum élection yii di ñëw nag moom, man nag génnoon naa ca bu yàgg ni uma yaakaar ci ne Ousmane Sonko dana ci bokk. Teguma ko woon ci xam-xam nag, ci analyse laa ko tegoon ci wàllu politique. Beneen bi gis mooy que ni ñi nga xam ñoom ñoo koy sakku, ñi ëpp ci ñuy wax, amuñ ci sax yitte, ndax xam ne mënuñoo jàll, waaye nag ay pion lañ ci biir.
Da nga gis ne ay ruubeur ñoo génn.
Bari na ci, waaye nag li may wax mooy, képp kuy nekk ci làng googu yi, wala ngay ànd ak politicien actuellement nii, na nga pare ci kaaraange yow. Ku jege ab politicien bu mag, wala nga nekk ci ànd ak seen confiance sax, boo dee da nga ciy ànd rek tey journaliste ak loo mën a doon. Yow waajal, am na site bu ma waxee woon daaw ci ni convoi yi day am na problème, ci la Seneweb boobu amoon ay jafe-jafe. Xawma kii leeral. Leeral. Gis nga actuellement nii dañoo toll ci phase boo xam phase njabar dëgg ci lañ ne. Te gars yi kat fi mu toll nii am nañu dugal ci dëkk bi de, ñoo xam ñi ngi biir Ndakaaru gii, ñu jox leen ay centaine de millions. Te ci lii rek ci la ñuy xëy. Mooy tax nag ku ci woyof bopp tey ànd ak ñoom, pare pour jug. Politicien nag dafa war a soxla bayre. Bayre du caaginu doomu aadama yi di ko tudd. Déedéet. Mooy fexe ba li ngay wax nit ñi di ci am xemmemteef di ko déglu ci luñ sëñ ta bañ. Dafa am ku baax koo xamante ni dafa nekkoon ci benn télé. Wax ay waxam safoon nit ñi, doomu aadama yi lool, mu dem ba mu yàgg dafa mel loolu amatul. C'est parce que dafa am koo xam personnalité mystique am daf koo féete kaw du trop. Dafa am koo xamante ni boo xasee ba dugg ci deram, wala boog nga wax ci moom te personnalité mystique am féete la, daf lay suul. Léegi nag la la mën a yëkkati nag, date de naissance bi rek ma la wax la. Moo tax doomu aadama yi, ni may wax rek, ni ñu wutee ci xar kanam ni la seen lépp wutee. Ni nga xam ne boo xamee doomu aadama mu tëju di wax, boo ko déggee ba da nga xam ne kii wax diw la. Noonu la seen mbir wutee. Léegi nag képp koo xamante ni nag yaa ngi pare pour dugg ci loolu, benn soxlaal kaaraange gu wér a wér. Avant tout nag na nga ko jiital. Te kaaraange gi nag, bu fekkee koo xam da ngaa bëgg a jëm ci wàllu politique day, ñun boo ñëwee ci ñun lañ lay sangee ci kaw mbunaat ngay taxawee nga sangoo ko. Waaw, bu dee mënoo ko nag, mën nañ la ko tegal ci waneen yoon, waaye sele ba yoon ngay taxaw, taal ñeent ko ñëpp taxaw ci digg bi sangoo ko. Boobaa de Yàlla mën na laa dimbali. Lii de bu jàll da nga amu tur. Du man nag da nga gañe. Beneen bi bu paasee mooy képp koo xamante si nii sa xel mi ngi nekk ci wuutu Macky Sall mii nii. Ah, yow de boo jugul mën nga am jafe-jafe. Ñu bari ñi gars yi tudd nga xam siiw nañ sax, bañ naan sax ñooy leader APR rek ku mën a doon. Su ma leen doon dénk daal mooy nañ gën a wut kaaraange. Te du caagin nag da ngay dem seeti koo xam day takk ay petaaw wala mu takk ay seetu, ñu naan kii ku garaaw la, kii moo yor xam-xam. Déedéet, xam-xam sore nag loolu. Amal personnalité mystique doomu aadama bi rek, boo ko amee, wallaahi loo ko bëgg a defaral rek mën nga ko defaral. Waaye nag looy defar nag, su dee lu jëm ci wàll gii nii la, liggéey bi mu laaj fi mu toll nii dafa jot. Mooy doon loo xam da nga koy def ci ñaari fan wala ñett wala ñeent. Non, non. Man dégg damay nekk Radisson, nekk fa une semaine boo xam dama fay tëju. Ñu may fayal niwi. Te ki koy fay kilifa lay doon, te dama fay nekk ba sama heure jeex. Te du bokk li ñu lay fay ci wàllu xaalis. Ña koy def nag xam nañ ko. Su ma sañoon sax man damaa tudd kilifa diine goo xam mi ngi fii ci Gambie. Wala sax ma ni kilifa ak état, waaye yooyu naa ko bàyyi, nga xam fan yi maa ngi ci woon. Beneen bi ci des mooy que ni nit ki nga xam dafa nekk ci barab te bëgg faa am dara, wala mu nekk kilifa bëgg am ci moom, na jël turu kilifa googu ak turu fi muy yeewoo. Moo xam bu dee Dakar mu nekk Sicap, wala mu nekk Wakaam, wala mu nekk Ouest Foire, na xadal turu Ouest Foire, liggéey ko li mu summa sabila yassarahu ak la mu koy booleel. Bu ñëwee ci ñun, danañ ko defal loo xam lu bëgg ci kilifa googu dana ko am. Gis nga ñaan nag dafa am li ñu naan pédagogie dafa cay am. Léeg-léeg doomu aadama ñëw nga lim Waxtu wi mu agsi, nga fekk melentaan woo xam mi ngi ci kër gi dox, nga jël dara, jël melentaan def ko ci ni ko demal jëfandikoo ko. Ñaan dafa am stratégie, mooy nit ki bu ko xasee ba téye fleur bee sax mën na cee faj say aajo ci bu ko nammee, waaye nag mi ngi aju ci temps bi nga ko woo wala temps bi nga ñëw ci moom. Waaw, kon moment bi moom moment kaaraange la. Waaw.
Maa ngi bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, jërëjëf. Dégg man nag li may sante, li may tàggatoo mooy di wax doomu aadama ni ma leen ko daan waxee. Feebar bu mu rëy ba nit ki jàpp ni du wér. Feebar bu mu tuuti ba nit ki jàpp ni man mënu koo rey. Liñ gën a rëyal muy feebar dal na nit mu wér. Liñ gën a xeeb muy soj dal na doomu aadama mu faatu. Yàlla du bëgg a rey doomu aadama yi di leen xaar bañ tawat, déedéet. Dafa wax ni ci xam-xamu suñu borom, ki nekk ci otom di dawal 190 kilomètres à l'heure moo ki tëdd ci saalam bii taal climatiseur di nelaw ñoo yem ci wàllu dee ci Yàlla. Nit ki nag, est-ce que xam nga cat dana topp? Sëñ Tuubaa dana wax naan na ngeen moytu ko cat. Cat dana fekk lu waroon toll ni ñay, mu sewal ko ba mu toll ni fel. Kon doomu aadama li ma leen dénk, nañ sàkk kaaraange, sàkk ko ci seen njaboot. Waaw, nañ ko sàkku te sàkk ko seen njaboot, surtout nag borom alal yi. Nañ gën a veillé ci loolu, ndax dafa bari ci nit ñoo xam gëmuñ yooyu. Boo leen wax dañ naan ah ñoom day moom nañ nekk ci science rek, lu mu leen wan ñu xam ko, muy médecin yi wala lu mu mën a doon, ñu ne nañ yooyu ci lii, te xamuñu être intermédiaire dañuy dëkk ak ñoom matin, midi, soir. Mooy waral nga am doom sax, li nga bëgg ci moom doo ko mën a am ci moom, boo jaaree fi mu jaar fee. Léegi nag li tax nag nit ñi li ëpp ci ñoom léegi ñu naan dañuy ñaanal ba sonn duñ gis, mooy que ne doomu aadama yi actuellement nii li ëpp ci ñoom takk ak sangu du leen jariñ, surtout fi ñu nekk. Li ko waral mooy gis nga nit ki xam takk du ko jariñ, boo ko joxoon dara mu takk ko nii 2 fan ñett da koy tekki teg ne te doo xam lu ko waral, fekk buur ji moo ko bëggut. Am na ci ko xam tey ji boo ko joxoon dara ni ko sangoo ko, mën na koo teg benn place naan tey suba, tey suba, tey suba, ba far ko fa bàyyi, fekk rawxaan wee soxla te soxlawu ko. Léegi nag li ëpp ci nit ñi nag leen jariñ lu ñuy suuroo ci biir toilette lay doon. Kon doomu aadama yi buñ nee veillé ci kaaraange, du caaga da ngay jug ni diw wutama ci kaaraange. Ke lay liggéeyal daal faaw mu xam sax date de naissance, ni ma waxoon ci début bi, diw noo tudd ak ñaata at nga am.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Abdou Lahad Sylla waxtaan wu bëri njariñ la te waxtaan wu am solo la. Mu nekkoon ay kàddu yi leeral yoo xamante ni bokk na ci li xew ci dëkk bi ci semaine bi, waaye bokk na ci li nga xamante ne mooy dunduk doomu aadama, ana naka lay def ba gàllankoor yi nekk ci moom jóge ci moom, waaye nit ki ana naka lay def ba ak dundam am avancement, nit ki naka lay def ba tey bu feebaree xam fi muy jaar ba faju, te lépp nekk ci Alxuraan ak sunna, waaye ak gàncax yi nga xamante ni moom moo sax ci askan wi ñu nekk muy réewum suñu gaal. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot sëriñ bi. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.